Anbiya war rusul. Mais boo dangay gis dañ lay teqaleel moom jéem, dangay gis mu daal lay daan ne adadu rusuli jiimun summa yaa ba'dahuma muhmalu siin. Nga xam ne foofu da leen 313 rek.
313.
Moom mooy adadu rusul. Xoolal lim bee ni mu baree, 124 000. Mais 313 rek ñoom ñoo am droit wax, ñoom ñoo am droit woote. Léegi nag loolu nag boo amee dara ci dégg ak jàng tuuti histoire, da ngay gis ne yooyu mooy am ci diggante. Léeg-léeg yi woote ñi nga xam ne ñooy awliya yi ñëw ginnaaw rusul yooyu noonu di woote. Loolu la leen suñu borom di accompagner.
Macha Allah.
Faaw da leen di boole koo xam ne moom day informé wu. Léegi day nekk tamit adadul ayman, maanaam day nekk koo xamante ni day observateur lay doon daal. Day observé di orienté ñenn ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a am ak ay doute, ñi ngi am ay jaaxle, ñi ngi am ak wéet ci seen xol. Ñooñu loolu la, rôle boobu la ñuy suyee ñoom.
Macha Allah.
Nga xam ne suñu Mor Jaara nag position boobu la taxaw. Bu ñuy xool sax ci jàngale dañuy wax ne la ci xissa bi nga xam ne jëlee nañ ko suñu Abibu, suñ nang suñ Balla Mbay di ko nettali. Nga xam ne moom day mel ne suñu Abibu nettalee, suñ Balla Mbay moom dafa bokkoon ca mag ña. Nga xam ne moom li ñuy wax suhudul ayaan la. Moom dafa fekkee.
Dafa fekke.
Bi ñuy sanc dëkk bi, sanc bu njëkk ba. Dëkkub Touba. Mu nekkoon sanc bu tar. Metti. Suñ Mor junñ na ko léegi. Muy bi suñ Mor Jaara di wax taalibe yi ne leen, yokk leen seen góorgóorlu tey gën a dëgëral seen laxasaay. Ndax ki leen fi dajale, dajale wu leen ba nag di wut lu mu leen jox. Da ko wut ba am ko door leen a woo.
Door leen a woo.
Boobu loolu moo nekkoon, loolu mooy cëslaayu xissa ba. Suñ Balla Mbay moo ko nettali si Abibu da ko fekke. Nee na booba sanc bi, sanc tubaab bi, dëkk bi dafa metti woon. Nekkin wi tar lool. Ku ne xam ne sanc bu bees moom day xaw a tar.
Day xaw a tar.
Booba àggoon nañ ci jëfandiku. Nee nañ daanaka benn ngëbu baraay lañ leen jox ak setal ak ndox. Xam nga loolu ci kubéeru setal ak ndox. Dégg nga kon mu gën a doy waar. Nga xam ne bi Tuubaa neexee la ñuy am ngëbu baraay. Waaye booba ngëbu dugub lay doon, dugub jox da nga koy yëy daal di naan setal, kubéeru setal ak ndox.
Wallah.
Xam nga loolu booba am nañu bëgg ak gëm ak xel ci sëñ bi. Waaye nag am nañ jaaxle biir goo xam ne ndax lii mën na wëy wala munta wëy.
Mënta wëy ci.
Léegi foofu nag boo amul benn accompagnant ku ñëw rek war la ne la kiyal dëgëral rek. Boo yeexee mën ngaa xaw a xàddi. Léegi nag suñu Mor Jaara nag loolu la ko suñu borom doon rôle boobu la ko doon suyaloo ci kanam, ci wetu sëriñ bi. Booba nag la ñëw daal leen dajale. Jóge Mbàkke ñëw, ñu dajale leen, waxtaan ak ñoom, delloo si leen. Daal leen di wax loolu nag, ne leen nag seen waa ji laa bëgg, li ma leen bëgg a yee ci mbiram. Pour ngeen dalal seen xel ci ne lim leen li ngeen fiy wut si am na fi. Doonul lu muy wuti. Am na fi ba noppi.
Macha Allah.
Ñu daal di feddliwaat seen laxasaay. Daal di dolliwaat seen góorgóorlu. Yàlla nañu Yàlla fayal leen, ndax ñoom ñooñu may tey ñu mën a dem ba gis nga tey la Sëñ Abdu Lahat doon wax rek. Naan sanc bi xaw ma nu mu ko waxeete, naan ki fekke woon gent ba lu yokk sanc bi xam na ko, waaye ku ne xam na ne ñooñu tey ku leen yëkkatiwu, ku leen yeewoon ñu xool ni dëkk bi mel, dañ xam ne ñoom seen liggéey neenu ñoom liggéey nañ bu baax a baax.
Waaw, macha Allah.
Te loolu lépp ñoom la, Yàlla leen Yàlla fay te yokk leen yërmande.
Macha Allah.
Waaye suñu Mor Jaara ci rôle boobu noonu, da nga xam ne loolu tamit doonul lu yomb. Comme ni ma koy junjee léegi rek, boo ñu delloo ci histoire ci Seydina Adama, ab yonent la, suñu borom tànn ko mu nekk sax abul basar. Te xoolal ñaari doomam yi la ci juddoo, Xaabil ak Haabil. Mais booy xool maanaam ñaar ñu bokk ndey ak baay nii, ñaar ñu bokk ñaari waajur, ba noppi nga féete mag, nga féete ay at. Xam nga tey bu doon fii ñun nii tey ci suñ jamono jii nii, buñ ko contexte, buñ ko indee ci suñ contexte bii nii, man nga sa rakk moom, maanaam sa mag, man nga koo muritu, man nga mokk mokklu ci kanam ak yooyu noonu. Te yooyu sax daanaka day ci kaw lay xaw a yem nii. Ci suñ jamono tey laa wax nag. Rawat bu dee nag tey koo xam ne bokku leen, maanaam da nga koo mag moom.
Da nga koo mag dolli ci.
Kooku moom da ngay xaar moom mu mokk sa kanam, waaye yow sax du jéem sax wàcc moom. Da nga koy xaar moom mu ñëw. Léegi nag foofu fi ñu fi wutee mooy li ma doon wax ci ginnaaw tuuti, muy li jàng di jariñ. Loolu moo tax suñu Mor Jaara amutoon droit bañ a gëm sëriñ bi ak bañ koo nangul.
Ndax sinon rek moom booba njàng mi ak gëm Yàlla gi day des.
Day des.
Waaw. Ndax wali kulli xawmin haadin. Ba noppi dafa bokk ci gëm dogalu suñu borom. Maanaam dafa bokk ci ara maanaam yi ponk yi nga xam ne mooy dëgëral islaamu nit. Gëm dogal.
Gëm dogal.
Booy xool sëñ bi ni muy tartiibee téere yi sax, dañuy gis bu ñu jàngalee suñ borom nii, buy xool tawxiid nii, da ngay gis suñ borom daal di xool, daa koy teg ci tartiibu suñ bi nga ni mu yéemee noonu. Maanaam suñu borom ne malaayika yi daal di indi risaala bi, rusul yi, ci téere yi laa bëgg a wax. Téere yi, rusul yi, daal di indi alqadar, yow bis penc yooyu noonu. Booy xool ci biir foofu tartib juróom benn bunt yooyu noonu. Boo koy xool al imaanu bil qadari rahmaani dafa nekk bunt Léegi nag gëm dogal suñu borom ak gëm àttey suñu borom, xam nga bokkuñ.
bu am solo.
Alqadar ak alqada bokkuñ.
Dëgg la.
Foofu tamit dafa doon bunt boo xam borom xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Léegi nag suñu Mor Jaara, gëm gi mu gëmoon dogal suñu borom ci suñ Tuubaa. Ba àgg nañ, am na jamono sax am na ci ñoom suñu Mor xam sa di naa dégg ñu koy wax. Waaye damay for ci ñoom rek nag di wax. Danañ wax ne suñu Mor Jaara waxoon na ne ci suñ Tuubaa ci laa gëmee fadlullahi yuti man yasha. Aaya boobu noonu, maanaam ci borom Tuubaa la ko firee.
La ko gëmee.
Ak faxaalun limaa yurid. Mooy loolu ci borom Tuubaa la ko firee. Ngir lan? Ngir moom xam na moom. Xam nga nit ku nekk moom.
Xam nga sa bopp.
Bal insaan ala nafsi basir. Kenn ku ne xam nga sa bopp. Moom leer na ko ne moom mi ngi góorgóorlu.
jàmbaar
Suñu Abdou Xaadir ne woon noonu jàmbaar amul ku ñu dimbali moom, waaye leer na ko ne moom mi ngi góorgóorlu. Nag bu gisee ñaar am. Suñ soxna Jaara ji ngeen bokk ko. Suñ Mor Anta Sali ji ngeen bokk ko. Bokkandoo ganeendoo jamono Mbàkke, bokk même suuf si. Bokk même bii a jamono. Bokk ay benn zaman. Yooyu yëpp ngeen bokk ko, suñu borom da ba noppi suñu borom Waaw.
nga mag ko jàngal ko.
Léegi foofu da ngay xam ne foofu moom suñu borom moom moo ñëw. Léegi nag la lay desee mooy yow, suñu borom da lay peese. Li suñu borom moom wala nabluwannakum ñëw na, li yabluwakum ñëw na. Maanaam suñu borom toujours dana ixtibaar, day natt doom ab jaamam. Waaye nag ñaar nag jaam bi mu bëgg a dimbali rek, moom mooy dégg suñu borom.
Dégg suñu borom.
Suñu Mor Jaara nag kon loolu moo la ko suñu borom tawfeexal mooy mu dégg ko.
Macha Allah.
Dégg gi mu ko dégg nag moo tax mu taxaw nag ci wetu Sëñ Tuubaa, daal di gëm ne moom mii dafa war a liggéey ci Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Xam nga bu ngeen jàngee xisatu borom picc ma. Suleymaan, yaakaar naa. Ba picc ma bañ demee indil ko ba nga buur baag yëpp. Waaw, Balxiis ak yooyu noonu. Xam nga yaa ngi gis moom naan ba ko xifriitu mina jinni ne ko ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika. Kee ay yartadda ilayka tarfuka. Kee nag an taquma min maqaamika. Booy xool ba muy jeex, qaala llazii indahu ilmun mina kitaab ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Falammaa ra'aahu mustaqirran indahu, lu mu wax?
Qaala haazaa min fadli rabbi.
Min fadli rabbi, waaye lu mu ci teg?
Liyabluwani ashkuru am akfur.
Ashkuru am akfur. Suñu borom damay, xam nga léegi moom lim soxla woon dafa ñëw ci ñëwin wu yéeme. Ci noo xam ne sax moom foogeewu ko woon noonu. Léegi nag moom action bi am ak lu yéeme loolu moom da ko daal teg fee, daal di delluwaat ci borom, daal ne ah sama borom damay xool ba xam man ban position laay jël ci lii.
naka laa war a Macha Allah, suñu
Li yabluwani askuru am akfur.
Am akfur.
Ndax man damay sant wala damay weddi.
Macha Allah.
Suñu Mor Jaara nag loolu la dégg. Léegi da moom bi Sëñ Tuubaa ñëwee rek dane ah sama borom damay xool ba xam man Askur am akfur.
askuru am akfur. Macha Allah.
Léegi nag kon ana mina shakirin.
Wala shakirin.
Kooku mooy Sëñ Mor.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahad, ci analyse yu am solo yi, macha Allah, wax dëgg ñëw nga ci point bi bu baax a baax, waaye ni nga ko analysé fi ñu delloowaat lu bare bare ci diggante borom saam ak ku tedd ki, andil ñu ko ci askur am ak furu, ci diggante Balxiis ak yonent Yàlla Suleymaan, waaye diggante nabi ak mursal, nga xam ne day wane ne kenn ku ci nekk mën na fee nekk, waaye kenn ku nekk dafa am liggéey boo xam ne moom moo la tax a jóg. Waaye itam nga leeral ñu dawru boobu borom saam ni mu ko suyee, ni mu ko liggéeyee ci biir yoon wi, mooy taxawaay bi nga xam ne moom la taxawu njaboot gi en tant que seen mag, en tant que seen waajur, taxawaay bi nga xam ne moom la taxawaayu murid yi en tant que magum murid ci seen biir. Ndax bu lépp jàllee dafa nangoo doon magum murid. Magum murid mooy xam na ne kii rakkama, xam na ne kii moo ko mag, xam na ne kii moo ko jàngal, waaye li Yàlla def nag ci kii la ko def. Kii mooy nabi yi, maanaam moom mooy nekk Nabi ba pare nekk mursal bi, nga xam ne daa boole nekk ki ñu def ci moom nubuwa gi ba pare nekk ki ñu yónni. Kon moom mu nangoo nekk kuy toppee, macha Allah, ak nangu dogal gi nga xam ne nangu na ko dogal. Leeral ñu bu baax a baax ay bunt yu am solo ci côté falsafa alxada wal xadar, ñëw nga ci, macha Allah. Analyse da wax dëgg Yàlla am na solo lool. Bëggoon naa sax ñu jàllaat ci Sëñ Mor, waaye bala maa ñëw ci Sëñ Mor faaw ma delluwaat ci Sëñ Maxtaar, ndax dafa am bunt bi muy complété balaa Sëñ Mor di tëj, ndax ñu ngi ci jotaay bi, ndax temps bi bëriwut. Sëñ Maxtaar, balaa maa delluwaat Sëñ Mor muy tëj jotaay bi rek, dañoo bëggoon nga andil ñu li nga xam ne nag ci la sëñ bi doon junj léegi, muy rôle bi mu joué. Xam nañ ko, relation bi mu amoon ak mbokk yi xam nañ ko, waaye faaw mu leeral ñu tuuti nag ci relation bi nga xamante ne ni moom la amoon ak jëmmi magi murid yi. Ma mën ngaa laalaale, mu gën a leeralaale ci relation bi nga mooy liggéey bi nga xam ne def na ko ci yoon wi, waaye nag loolu moo ñuy gën a dugal ci relation bi nga xam ne amoon na ko ci magi murid yi nga xamante ne ni dañoo bokkoon kon doon ay murid Seexna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, Sëñ Maxtaar.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir, ñuy sant bu baax. Ñuy sant bu baax ci intervention Sëriñ Abdul Ahad bi léegi ak analyse yi.
Di fàttali mbokk yi nag waxtaan wi mi ngi jàll ci rajo UCAB FM 103.5. Kon ku jàpp fréquence bi da nga ko mën a teewlu. Ak di santaat bu baax mbokk ñi nga xam ne ñu ngi seetaan kon ci Al Azhar TV ci YouTube bi ak ci fi nga xam ne moom mooy rajo bi UCAB FM 103.5. Kon Sëñ Maxtaar, nga continué ba ci kanam.
Waa kay, jërëjëf. Ñi santaat ci jataay bu baax, di ñaan Yàlla rek mu def ko jataayub tawféex. Comme ni nga ko waxee, Sëñ Mor Jaara amoon na ay diggante yu dox ci digganteem ak magi murid yi, ndax melokaan wi nga ko jox léegi muy nekk magum murid day tegtale ne du ñàkk ay diggante yu am ci digganteem ak magi murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Bu ñu déggee ni Cheikh Abdoul Ahad raisonné léegi, danañ xam ne mënta ñàkk ab diggante am diggante Sëñ Mor Jaara ak mag ñi. Mag ñi nag mësuñ koo xoole lu dul jëmmi sëriñ bi, ndax loolu moo nekkoon ndigalul sëriñ bi ci ñoom. Sëriñ Mor am na ci leetar yooyu lum ci junju léegi. Mag ñëpp dañ ko wormaaloon, dañ ko respecté woon, ndax rôle bi muy joué ci yoon wi moo dugganteeg rôlub sëriñ bi. Xam nga Cheikh Abdoul Ahad mi ngi koy junj léegi ci biir wax ji, ci xew-xew boobu amoon njaareem bi Sëñ Mor Jaara ñëwee te sëriñ bi bind xasida ak Minanu Baaxil Xadiim, te sëriñ Mor Jaara ñëw gis bayit wu njëkk wa tari xasida gi, mag ñi di ko yéem ba egg ci sëriñ bi. Sëriñ bi lim leen waxoon mooy kooku day li nekk fi man ump ko, te la nekk fa moom it ump ma, kon suñu digganteen nañ ñu ko bàyyee. Waaye am beneen xissa boo xam ne bi itam, beneen nettali boo xam ne bi mooy gën a wane faaw mënta ñàkk rôle relation am digganteem ak mag ñi, ndax xam nga Sëñ Mor Jaara dafa bokk ci mission sëriñ bi, dafa bokk ci mission bi, ndax noonu mu ko waxe woon ci ñaar ñu yónni lañ, bu kenn kay wax kenn ki noppi, waaye ki noppi itam bu ki doon wax noppi woon, ki noppi dana mën a jotal, dana mën a jotal yónneen bi, ndax ñoom lañ ko boole woon. Noonu la ko sëriñ bi waxe woon. Loolu moo tax mu bokkoon ci liggéeyub sëriñ bi, nga xam ne am na pàcc bu ko ci sëriñ bi farale woon. Ñaare bari na ñu baree bari ci magi murid ñi ñoo xam ne sëriñ bi bu masaa def ci ñoom mbir ba noppi, balaa li muy def ci ñoom, balaa mu leen a wàcce, faaw mu indi leen ci Sëñ Mor Jaara, mu def ci ñoom ba noppi, mu door leen a wàcce. Loolu li koy firi mooy keroog bi mu ko fekkee Mbàkke te.
Fekk sëriñ bi ñu woolu ko mu jóge Daarul Mannaan war a jaar Kayel ba tukkeem bu ñaareelu tukkeem bi, yaakaar naa ca loolu la jóge woon. Keroog bi mu ñëwee ci sëñ Mor Jaara ci jàkka ji ba julli ba génn, sëñ Mor daf ko wax ne ko muñug doomu aadama ci man la yem. Ndax sa tukki bi day, diirub sa tukki bi, fekk sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñëw. Mu nga diirub sa tukki bi, lépp luñ loo moom wala ñu la ciy tudd rek muñ naa ko. Soxlawuma ci dara, bëgguma ci dara, yootuwuma ci dara. Lépp dama ko def ngir yaatal bokk yi ak taalibe yi. Li am solo mooy tontu, li ëpp solo mooy tontu bi ko sëriñ bi tontu. Sëriñ bi daf ko wax ne ko sëriñ Mor de loolu moom waaw kay. Te sëriñ Mor Jaara bi mu ko waxee lool daf ko cee tegal ne ko te moo ne day yëf yi man rek, yow rek, soxna si rek. Waaye teewul mu nangoo bàyyi lépp ngir yaatal bokk yi ak taalibe yi. Ba baat ñaari baat yooyu yu am solo la, ngir yaatal bokk yi ak taalibe yi. Sëriñ bi wax ne ko lool, ne ko lool de am na solo, waaye li ëpp solo mooy li fi dajale nit ñi. Te loolu séquma ko ak ku dul yow. Lu ci nekkul ci man ci yow la nekk. Lu ci nekkul ci yow ci man la nekk. Lii ci des nag muy coow leeg la ca aju, boo ko soxla woon wala ma soxla ko kenn du ci jot. Li am solo mooy ba lu ci nekkul ci yow ci man la nekk. Lu ci nekkul ci man ci yow la nekk. Xam nga kon am na lum farewoo ci liggéeyu sëriñ. Loo xam ne nii faaw ñi ànd ak sëriñ bi mënta ñàkk ay diggante yu dox si digganteem ak seen digganteeg sëñ Mor Jaara ngir ñu jëli lee nga xam ne dafa bokk ci liggéeyu sëriñ bi te nekk ci sëñ Mor Jaara. Loolu moo tax sëriñ bi daa yabal mag ñi ci ñoom mu di leen tarxiya ba noppi ci ñoom door leen a yabalaa sëriñ bi door leen a wàcc. Moo tax foo dugg ci yoon wi daanaka magi murid yi ñu ci baree bari seen keppaar yi boo ca duggee, boo fa demee da ngay gis ne seen taaw yi Maam Mor Jaara lañ ko tudde. Mag ñu bare ci ñoom boo demee seeni kër seeni taaw Maam Mor Jaara lañ ko tudde. Mësuñu ko xool benn bët yutam budul bët bi ñuy xool sëriñ bi, ndax xamoon nañ ne wàccuwaay boobu la ko sëriñ bi joxoon. Ba tax na mën nga cee jël ñu baree bari firndeel comme mu firndeel diggante yi nga xam ne moo amoon ci digganteem ak mag ñi. Boo jëlee ku mel ne Cheikh Ibra, nga xam ne ku daa wax ci Maam Mor Jaara la, daa wax sax baat bu am solo muy sëriñ bi da dañoo nax bàyyee ñu zahir si, waaye baatin bi ak li am solo delloo na ko kër ndeyam, kër Maam Mor Jaara. Loolu Cheikh Ibra daana ko wax. Ba tax na itam ndigal loolu ko sëriñ bi joxoon, yaakaar na sëñ Mor junj na ko ci bi nga xamee ne ci lay dem ci tukki ba, ci li nga xam ne moom la ko daa liggéeyale. Boo demee ci këram itam da nga fa fekk sëriñ Mbàkke Faal, mu dippee ko Maam Mor Jaara. Boo jëlee sëriñ Daaru Asan, moom seenub diggante bu ñëpp xamoon la ci ak jaxasoo, ndax dañoo bokkoon ay mbir. Dañoo bokkoon ay mbir ba tax na ñu jaxasoo woon lool. Gis ngeen xissa boobu sëriñ Basiiru indi ci Minanu Baaxil Xadiim, di wax diggante sëriñ Mor Jaara ak sëriñ Daaru Asan Njaay. Moom itam boo demee ci këram tudde na ko doom ci ni nga xam ne ni la ko mag ñi saxale. Digganteem ak niti sufiyanke yi waroon sëriñ bi moom moo ci gën a ràññiku. Boo jëlee ku mel ne sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye, nga xam ne moom dañoo jaxasoo woon lool, mu wormaaloon ko, tegoon ko fu soree sori. Boo demee ab taawam sëriñ Mor Jaara Gay moom la ko tuddee. Foo dugg ci yoon wi, boo demee ci Cheikh Issa Jenn, sëriñ Mbàkke Jenn, da nga ko fa fekk. Boo demee ci sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, da nga fa fekk sëriñ Mor Jaara Sarr. Boo demee ci sëriñ Daamu Abdourahman, da nga fa fekk, moom wax nañ ne tudde na ko sax ñaari doom. Ak keneen ak keneen, daanaka mën nga ne mag ñëpp. Te loolu du jaaxal kenn, ndax li ma la wax léegi rek moo ci nekk, mooy ñoom Mësuñ koo xool bët bu weesu bi ñuy xool sëriñ bi, ndax wàccuwaay woowu la leen sëriñ bi joxoñ ci moom. Ndax saa yu masaa di wax ci Maam Mor Jaara, Cheikh Abdou Lahad junj na ko léegi ci xissa boobu mu indi léegi ba Sëñ Mor.